Mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte, contentement jàkkaarloog yéen, di leen présenter seen émission préférée, Cœur ouvert. Cœur ouvert qui est un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Tey nag ñu ñëw seet si ndaanaan koo xamante ni ci li nga xamante ni moom lay yëngatu, bu ci mënul ñëpp it kenn mënu ko ci, muy Tonton Tafa, nekk ci ay séries yu bari, yàgg a wane li nga xamante ni moom mooy xarañteem ci li nga xamante ni mooy wàllum théâtre, wàllu série. Moom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Mais bala ñoo sori, dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, namantikoo ak yéen, ñu soog di tàmbali waxtaan bi. Tons, maa ngi lay siyaar.
Waaw Cheikh, maa ngi lay siyaar waa Univers. Ah, maa ngi nuyu univers bi yëpp. Nuyu àdduna. Di leen siyaar bu baax. Di wax ni nag man du ma ndaanaan, apprenti laa. Damay jàng métier ba léegi. Waaye maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp nag, di xaar question yi ñëw, incha Allah.
D'accord, da ngay jàng métier moom, loolu da ngaa modeste rek moo tax nga koy wax, waaye wax dëgg Yàlla, ni sa métier moqee, bu ko sama bos moqee woon moom, ma dem RFI quoi. Mais dañuy commencer waxtaan bi ci sa bésu démb bi. Ñu lay ndokkalewaat bu baax parce que démb la woon sa anniversaire. Berki démb, autant pour moi, ñu la ciy ndokkale. Donc xew-xew wi neexoon lool ba nga am ci loo xamante ni peut-être c'est un cadeau boo xamante ni neex na la lool. Ñu ñëwaat rek ci anniversaire bi, ndax nga dundee bés bi?
Waa, kontaan rek. Anniversaire bi moom, ñu wax anniversaire, waaye ñun bisu Yàlla bi lañ ko tuddee. Ndax du anniversaire boo xam ne dañuy feete dagg ay cadeau yooyu. Anniversaire boo xam ne suñu xéwal la ñuy jël ak xéwal yi ñi nga xamante ni ñooy suñu ay xarit, boole ko di ko defal taalibe yi ay xéwal ak ñiy fanaan ci mbedd yeeg yooyu. Donc noonu la ñuy feete anniversaire bi. Bi mooy cinquième édition bi. Donc loolu daal lañ xalaat ne bu ñu ko defee, dina am ñoo xamante ni ñu ngi bàyyi xel te mosuñoo gis wala mosuñoo lekk ci suñu wërsëg. Bis boobu dinañ lekk ci suñu wërsëg, muy taalibe yi ak ñiy fanaan ci mbedd yi. Ñu jàpp ne bis boobu war nañ leen kontaan loo sax benn yoon ci sunu bis, bokk li ñuy daw di wër sunu épisode yi ci télé jàmbur yi ak yooyu. Donc ñu xalaatoon suñu anniversaire def noonu daal mooy li nga xamante ni moo ñu arrangé daal. Waaw, moo tax ñu tudde ko bisu Yàlla bi.
Bésu Yàlla bi, ban daara ngeen ciblé woon wala yan daara ngeen ciblé woon?
Non, bëri na, bëri na. Dem nañ ci daara yi nekk fii ci Cambérène bi. Def nañ ay consultation gratuite tamit ci daara benn école franco arabe, indi ay daara bu nekk Malika. Indi leen ak daara yi nekk fii. Mag ñi nekk fii yëpp bis consulté nañ leen. Ci dimbalu Gee Astou bi nga xamante ni moom moom idée boobu. Parce que bi ñu ko waxee dañuy def anniversaire bi, dafa ni xale yi baax leen, jox leen lekk, jox leen naan, mais baax na tamit ñu xool seen wér-gu-yaram ba xam am na lu leen dal, ñu jënd ay garab jox leen ak yooyu. Donc def nañ ko ci daara yi nekk yëpp.
Bi nga demee fekk gone yi ci daara yi, situation yi ñuy dundee ak yooyu, qu'est-ce que ça vous a fait? Lan nga doon ressentir?
Waaw, sant Yàlla, parce que bu fekkee man mosuma jaar ci daara, mais bon, war nañ gën a defaraat seen nekkin ci daara yi. Naan daara moderne, daara ñëpp la, maanaam lépp la, ñëpp, gouvernement bi ñëpp la war a jàppale. Maanaam comme ni ma koy waxee, xale bi jàngi alxuraan war nañ ko mën a def ba nga xamante ni bi même bu yalwaan day sol ci yëre bu rafet ñëw di yalwaan, parce que di yalwaan bi c'est pour ñu toj seen xol yi. Donc war nañoo mën a xale yi nga xamante ne xëy na seen yaay nekku fi, seen papa yi nekku fi sax, ñooñu ñu mën di sol ay yëre yi rafet, di sol daal, di dem di def li ñu war a def. Donc loolu war gars yi war nañ cee taxawaat bu baax a baax, parce que yenn saa yi da ngay gis xale yoo xamante ni ci mbedd mi lay fanaan, dafa ay fan yoo xamante ni daara ji du leen sax gis. Sëriñu alxuraan bi du xam fu nekk. Donc loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax, di toppatoo xale yi, parce que doo am sa doom di ko def noonu.
Dëgg la.
Donc bu la joxee doomu jàmbur mu ñëw di sàkku ci yow xam-xam, da nga ko war a def comme sa doom, di ko toppatoo. Bu heure bu am na heure boo xam bu jotulee nga dem wëri ko. Waaw, dafay baax. Wala ñu wut ay affaires yoo xamante ni sax ci yëre xale yi ñuy sol, ñu bind ci ay numéro téléphone yoo xam xale bu réer dinañ xam. C'est vrai, ah, c'est yenn saa yi xale nga gis ko ci mbedd mi ay fan yu bëree bëri, da nga koy laaj du xam fu mu dëkk. Donc bu ñu defee système boo xam seen yére yi fii ñu bind ci numéro téléphone sëriñ, xale yi doot ñu réer. Ah, man de loolu laa xalaat.
Waaw tonton, waaw, ma rey waay nga ne ni jël di yére xale yi bind si numéro téléphone sëriñ bi.
Ah oui, mais xam nga am na tubaab yi ñoom, par exemple seen doom buy jàngi, soo xoolee seen biir sac bi, la plupart seen numéro téléphone Donc kon xale taalibe yi war nañ def nii, bind seen numéro téléphone sëriñ yi fii, pour boo gisee xale bu fanaan ci mbedd, boo xoolee yére bi gis ci numéro téléphone, boo waxee sëriñ bi: "Eh, doomu jàmbur mi ngi fii ci mbedd mi di fanaan."
bàyyi benn numéro téléphone.
Xanaa yëgoo ko? Da ciy baax. Comme gouvernement bi matewul wër mbedd yëpp, Sénégal yi dañoo dëgër bopp. Parce que du gouvernement te moo mën a def lépp, ah.
Dëgg la, c'est important.
Nit ñi ñoo war a jàpp ci li ñu war a def, parce que gouvernement mi ngi toog fi mu toog di def li mu war a def. Donc mbedd mi, xam nga ni tey ñun buñ ko balal, gouvernement du ko bale. Donc ñun ñu fi dëkk ñoo war a defar mbedd bi ba mu rafet. Ñun ñu fi dëkk dem, ñi dëkk ci fu dul nu nekkul ak gouvernement bi ñoo war a Def liggéey bi nga xamante ni bon, da nga ciy xaar gouvernement mu koy wax rek te defu ko, yow nga def ko.
D'accord, loolu am na solo. Dégg ngeen message bi nga xamante ni tonton Tafa lancé na ko à l'endroit des sëriñu daara ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi yor gone yi ñuy jàng. Donc mu doon mission bu am solo loolu. Dégg ngeen ko, moom anniversaire am bésu Yàlla la ko tuddee, di dem ci daara yi di taxaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndongo yi fa nekk. Waaye gis nañ ni tamit ci anniversaire bi jox nañ la ci cadeau ak daamaar gun la jox. Kan moo la jox daamaar bi?
Waaw, daamaar gi moom kii moom ma ko jox, ji asare moo ma ko jox. Parce que dégg na sama jàmbat chaque année may soxla daamaar pour dem, parce que man li may def yemul fii. Donc maa ngi nii sama portable bi nii. Maa ngi ceeg 175 paires dàll yi mu war a jëndal ay taal bi pour yóbbu ko Kaarang.
Kaarang.
Waaw.
Dëkk Vito.
Waaw, damay dem Ndar, damay dem fépp fu sama xel bi nekk rek, maam yëre yi fa war a dem. Par exemple dama ni su may dem tukki Ndar, sama yére bi, sama sac oto bi, il faut ma def ci ay yére pour suma xale taalibe yi. Donc loolu ma koy kaas sax, xam naa ñaata at sax. Laaj naa Marème Faye Sall, dégluwuma, laaj naa ku ne, laaj naa la ko. Donc moom la Yàlla dogal mu def ko, kon dama koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Di ko sant, xam ni am ñoo xam mën nañ ko, mais bon, xëy na Yàlla moo dogaloon ñu def ko.
Dëgg la, mais sa relation ak Dia Sare naka la juddoo?
Dia Sare ñoo màggandoo, fii lañ defandoo yëpp. Miir bi boobu ay kii ñoo fi nekk, ay weñ ñu takk ci fili fer nii ci kër gi. Ñun ñëpp fii lañ doon répété ak démb bi. Nekk ay tout tànk, donc xamante wuñu tey te nekkuñu tey. Ñu nekkoon la Joolaa, yàgg fa trop. Ñoo màggandoo. Nekk ci démb bi, démb bi tudd ñu ñaar ñëpp ku nekk doom. Donc relation bu yàgg la.
D'accord, loolu moo tax mu daal di lay defal cadeau bi, mu doon lu rafet loolu. Ah, bu la ko defalee dafa mel ni ñun la ko defal aussi, parce que yow suñu grand nga te dañoo yàgg comme ni nga yàggee ak moom, am kóllëre googu di woy ba tey. Donc Yàlla na ràpp ak jàmm rek ba yeneen i yeneen i yeneen i 4x4 topp si. Waaye dañuy ñëw ci li nga xam moom mooy waxtaan bi, maanaam wàllum série théâtre.
Mais cadeau bi na ngeen ko wane ah.
Waaw, day ñëw, dañ koy wane. Amul benn problème. Jaasu cadeau bi ña ngi koy wane, mais wuy ma, waaw, ok, nante nga xam nga fi ma jëm. Mais dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy série yi ngay def. Tonton Tafa, yaa ngi ci série yëpp, macha Allah. Sa collaboration ak ñi nga xamante ne ñooy producteurs yeeg yooyu, naka lay demee? Parce que yombul ñu gis benn acteur boo xamante ni ci série yu bari lay jouer te ci ay rôles yu différents lay nekk aussi.
Waaw, loolu ndimbal suñu borom la rek. Yàlla moom moo ñu jagleel loolu. Xam nga ni tam bu fekkee dara da nga ci nekk nga gëm ko, lii ñëw Yàlla moom moo koy indi. Donc man sama digganteeg artistes yi ak sama digganteeg producteurs yi yëpp dafa nice. Parce que man gars yi ñoo tam artiste am na foo xam boo fa toll rek da ngay jéem a xam naka lañ koy waxee, diisal sa bopp wala nga jëme sa bopp fenn fi. Donc loolu da lay tardé rek. Parce que mënoo yëkkati sa bopp foo xam ne Yàlla yóbbuloo fa.
Dëgg la.
Donc te Yàlla moom moo ni da ngay wàcc sa bopp ma yëkkati la. Donc li ñuy def noonu dañuy gis ni du suñu mën a métier, du suñu mën a aay ci métier bi, du suñu dara. Loo xamante ni Yàlla moo dogal ci loolu ñu koy def rek. Donc mais du loo xamante ni dañoo am expérience bu aaye noonu noonu noonu, wala ñu ëpp wërsëg ñeneen ñi, wala ñu gën a déedéet. Lu Yàlla dogal la rek moo tax ñu koy def.
Lu Yàlla dogal. Tonton Tafa, da ngaa mën li ngay def nag de.
May jàng de.
Ndax gis naa la ci série Emprise nga ciy jouer rôle bu xaw a xorom, waaye loolu naka la demee? Casting la wala dañ la woon ni la kaay jouer ko?
Waa, xam nga man ak Marodi moom amul casting. Marodi même bi ñu may njëkk a jël seen première série, casting defuñu ma casting. Dañ ma gis ci Facebook bi rek, ci internet bi, après ñu contacté ma ci Facebook bi. Donc ñoom rôle bu ñu xalaat ni war naa ko mën a def rek, dañ ma koy def loo.
Mais lan moo tax nga nekk à l'aise ci rôle bi? Xanaa tons, xanaa da nga naan yaa ko gën a xam.
Non, ñoom sax ñoo tax may sol yére yooyu, parce que man du ma sol yére yooyu. Donc ñoo tax ma sol yére, maanaam li tax ma nekk ci à l'aise mooy damaa jàng métier bi. Dama nekkoon ci koo xamante ni yërëmu ma benn yoon, démb bi daf ma doon jàngal, lépp la ma jàngal. Donc mu ni ma artiste da ngay polyvalent. Lu la jox war nga ko mën. Donc xëy na man sax bi ma solee yére bi noonu, balaa may def rôle bi xaw naa am tuuti xalaat ndax dina baaxam déet. Mais après sénégalais yi ñoo ma gis ni mais affaire bi nga def nii rafet naa, nangam nangam. Ma ne waa, ci métier bi la jàng rek. Pare guñu comme gone nañ, am na foo xamante ni ña nga fa génn nañ foofu, ñu dugal ñu ci beneen casting. Dafay montrer que ni ñi ngi jàngaat leneen. Waaw.
D'accord, mais rôle bi nga ko joué, sénégalais yi commencé di adopté série boobu noonu, mu nekk série bu nice. Je profite de l'occasion pour féliciter équipe bu Marodi bi yëpp, parce que série bu jaar yoon la, macha Allah. Bind bi nice na, réalisation bi nice na. Bi nga ko commencé jouer, ñu lay commencé découvrir ci facette kuy macro yooyu noonu. Après nan la ko sénégalais adopté ak boo génnee ci mbedd bi, lu ñu lay wax?
Ah, man su ma génnee ci mbedd mi kenn du wax ak man. Man moom.
Da ngay aj garde.
Non, du ma aj garde sax. Waaye xam nga nit ku ni kuy déglu mooy dégg.
Man dégluwuma kenn. En tout cas li may def, xam nga ko ab ko seetaanul du xam. Maanaam li ñuy seetaan, su même su nit ñi critiqué wala ñu wax ñu leneen, dañuy xam ni dañoo kontaan moo tax ñu wax ñu ko. Te laay kii sax garaawul, nu mu tudd, Emprise sax garaawul. Mais li ma def ci Laay Jara moo gën a garaaw li ma def ci Emprise.
Laay Jara lan nga ci def?
Moo gën a garaaw Emprise, mi ngi daw 2S. Moo gën a garaaw, moo gën a garaaw. Te boobu lu ma neex laay sol, yenn saa yi ma sol tuba culotte bu toll fii def ci ay kawas, di nga ko seetaan.
Yow ragaloo, dafa mel ni ragaloo coow li de.
Non, ah, nu ñu ragale coow? Ñun yonent Yàlla Mohamed lañ yaakaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, te lu nekk wax nañ ko ko. Donc mu am mission boo xam moom la ko Yàlla jagleloon mu koy dox. Ñun mission bi ni Yàlla dox, bu ñu amee luñ ciy ragal jarul ñu koy def, nan bàyyi. Man bi ma nee ah, bi ma nekkee nii dama xalaat ni artiste laa. Boobu laa xalaat ni sama der bi moom wala sama wax wax moom chaque jour ma encaissé ko.
Dëgg la.
Mais loolu garaawul, xam nga comme Waly mi ngi way nii. Ku ma sedd ci garaaw xaj xaw ma. Ba ma cay sedd danga may xaar, mais doo ma gis de.
Dëgg la.
Man du ma jóge fii nii, man ak tout tànk yi nga gisoon fii. Ñu ñoo bokk général, ñooy fowandoo.
Yéenay géemandoo quoi.
Aw ma temps sama fii ma fi génnee tournage la, après ma ñëwaat fii.
D'accord.
Waaw, bu dul loolu dem naa ci daara yi waxtaani.
Waaw, nit de boo gàttee tànk lu bari moom dun la ci géeg, dun la ci gis. Waaye mos naa gis nga joué benn séquence boo xamante ni ba tey su ma la xoolee image bi day ñëwaat. Yaag say xarit ngeen tàggu seen soxna yi ni da ngeen di dem gàmmu. Ndekete daal gone yu jigéen yi nekk ci koñ bi ngeen jël yóbbu leen plage.
Waaw, loolu dañuy jàngale parce que am na ñu koy def, am na paa yu koy def. Am na paa yoo xam buñ tàggoo jàng dem ñu jàng ña nga hôtel ba. Am ñoo xam buñ tàggoo feneen ña nga feneen. Donc dañuy jàngale rek, xam ni nit moom di nga tàggoo fii jaar beneen yoon, ndogal fekk la fa.
Ngeen dem fa, soxna yi dellu leen ginnaaw, jël seen yére yi encaissé ko.
Waaw, moo dañuy jàngat ñi def loolu pour ñu bàyyi ko, xam ni boo tàggoo benn destination jëmal destination boobu rek. Sinon boo jàddee rek Yàlla mën na laa weer. Loolu lañ doon jàngale. Donc rôle la bu ñuy joué rek, après mu ngi noonu. Waaw.
Série sénégalaise, acteurs yi ak réalisateurs yi ak ni nga xam ne noonu la ñuy produire jamono jii nii, yow ban jàngat nga ci am? Ndax ma ngi dox wala am na lu des?
Ah, on est wax dëgg Yàlla, xam nga nag liy dox sama côté rek laa xam.
Ma ngi dox sa côté wala doxul?
Man nag jaam bu sant Yàlla laa. Ni may gis nii fi ma toog nii, su ma amee 1000 francs ça va, parce que damay doyloo li ma Yàlla jox. Mais mi ngi dox parce que xam tax ma ni xëy na mi ngi dox sax. Mooy série ni mu bëree nii bëreewul woon noonu.
Effectivement.
Donc novelas la gars yi doon seetaan xaw ma. Donc ku nekk yaa ngi góorgóorlu di def li nga war a def, mais nañ ci boole dem njàngi métier bi tamit. Parce que da ngay gis yenn saa ay réalisation yoo xamante ni réalisation pour tourner la rek, mais baaxul. Donc jël artistes yi dem ni leen wéy damay tourner, dama am télé bu muy daw, fekk dawul sax ci Facebook. Baaxul. Mais ñin koy def tamit mérito nañ ko parce que jànguñu métier bi, xamuñu, bëgg nañu feeñ, te feeñ moom siiw Yàlla moom moo koy def.
Dëgg la de.
Am na ñu ñoo xam ne ñoo ñu ëpp expérience ci ñuy def fuuf te siiwuñu. Donc nañu jàngi métier bi, te ñi nga xamante ne ñooy tourné loo nit ñi, bu ñu amalee xaalis nañ bàyyi. Mais tourné loo artiste ba pare di ko cotiser loo njëgi añ ak ndékki ak paas.
Waaw, loolu doy na waar de.
Artiste ku bëgg ku xamul aar bi rek mooy dem di bokk ci loolu.
D'accord.
Dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri.
Donc dégg ngeen cri de cœur bi nga xamante ni Tonton Tafa def na ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñuy wax que ni ay soi-disant producteur lañ. Waaye message bi mu lancé ñi nga xam ñooy acteurs yi ñi bëgg a feeñ, def leen ndànk rek gars yi, lu jot rek suñ borom da koy def.
Man presque def naa plus de 15 ans ci aar bi, kenn xamuma. Waaw, te fii laa doon répété cours bi nii. Kenn xamuma. Mais bi Yàlla tuddee ni dan ma war a xam, xam nañ ma. Kon affaire yi jarul yàkkamti daal ba ci weer sa bopp wala nga ci yàq sa bopp. Am sens, surtout jigéen ñi laa gën a yërëm.
Dëgg la, ndeysaan, jigéen ñi xanaa.
Jigéen ñi gars yi Gars yi dañ leen di iri rek.
ñoom dañoo bëgg feeñ de. Nga ne?
Dañ leen di iri. Man ragaluma legalize laay dox parce que li may def nii dama ko gis. Xale jigéen di ñëw ci man di ma wax, man yéen a def, yéen a ko def. Da ngeen di gis saal nekk nii, man sama saal mi ngi fii. Mairie Parcelle laay répété. Mais xale bu jigéen boo jox ñëwal saal répété, mu ni daf may tardeel. Léegi nga dem foo xam dañ lay xolloo toiture yi te doo feeñ, amul sens. Feeñ amul sens, dama leen jàng métier, amul sens ah.
Kon gars yi daal dañ leen di promettre ay affaire, iri leen.
Man maa ko wax.
Bu leen iree di leen def lan?
Ah, iri kay xam nga li
Gros mot.
Non, iri sax du terme bu ñaaw, mais mën na la iri di la jaabantaloo fu nekk. Man gis naa ñoo xam ne dañuy cotiser, producteur da leen di kii wax, producteur da leen di cotiser loo añ, da leen di cotiser loo paas, dañuy paas ba dee, mu leen day génn di fenal di waxal télé yi loo xam amul, fii lay génn, fekk génnul fenn. Léegi yow da ngay Wallaahi man boole naa ak benn gel fan yi rek, benn producteur mu envoyé message ko waa ji wax ay dama la bëgg ñu seq affaire nangam pour nga ñeme.
Ndeke boobu ñu ngi leen di.
Pour sax waaw, pour artiste il faut ngay jaar foofu noonu pour nga am fit. Pour lan? Gel bi envoyé message, mu ne ko: "Ah, yaa bëggoon feeñ de nag, ma sonal ngay feeñ ngi noonu, demal rek." Am na ñu mu ko jaral de, waaye yow bu la ko jaralee suba boo génnee télé bi, séquence boobu xaw ma na génn télé du génn, mais fu mu mën a génn, boo ko xoolee, xool fi nga jaar doo génn foofu. Da ngay mbëkk miir bi.
Da ngay rëccu.
Maanaam loolu jaru ko.
Am na solo.
Jaru ko.
Am na solo, mais loolu lépp, tonton Tafa, jaar-jaar da cee am solo. Xam nga yow tëboo tëb rek def théâtre. Est-ce que mën nga ñëw tuuti si sa jaar-jaar, li nga xamante ne jot nga ko def avant ngay nekk acteur?
Man nag ba wax ni Yàlla daf ma may don, mais ci biir don bi ma Yàlla may, démb daf ñu doon def comme kuy jàng mécanicien wala kuy nekk armée. Waaw, dañuy entraîner, dañuy daw géej, dañuy dóor, kenn du fay, dañuy saaga, parce que démb li mu doon wax mooy woowu ma kenn, yéen a ñëw fii, ku bëgg xam-xam moo fiy toog, ku bëggul nag nga dem. Waaw, donc loolu soo ko jànkontee, muñ loolu ba Yàlla indi la fi nga indi. Soo koy wax nit ay ree la koy def, parce que jamono bi taluñu ko. Ku ci bëgg ku ci lii rek da nga bëgg a siiw. Te ñun fi ñu jaar, jaar nan di la joolaa def fa ay at yu bëri yoo xam ni démb bi daf ñu yar ba yar ñu ci xaalis. Démb bi da doon teg xaalis bi nii, man moom démb bi da doon teg xaalis bi, ma gis mu ne ma joxal gaa yi yëpp ku nekk nangam. Ma jox gaa yi, mu ne ma yow bokkoo ci, jógal. Te man maa doon encaissé, maay signé. Mais loolu lépp daf ma doon yar rek. Tey feeñ na mu nekkoon koo xam ne nag lii am yëpp waxoon nañu ko ñun. Ne woon nag comme Jeesu Asare li mu def nii, mu ni sama troupe bi Jeesu moo ci ëpp xaalis, waaye yaa ci njëkk a siiw.
Kon Jeesu moom théâtre kat la woon.
Hee, Jeesu di artiste comme gars yi. Nekk na daaray Kocc, dem moo ñu yóbbu woon daaray Kocc, moom mu des fa, ñun ñu génn dem feneen. Artiste la, ci démb bi la jaar, day taasu, day way, day def lépp. Dafa jàng métier comme bu ñëwoon fii Sénégal na bëri artistes yu toog de. Dafa mën li muy def de. Naa la wax lu mel noonu, waaw.
D'accord, mais dégg naa ne dem rek ngay def, fecc rek nga mën moom.
Waaw, fecc moom wax dëgg Yàlla sama yaram la nekk moom.
Nga ne ma.
Mais bàyyi naa fecc.
Lu tax ngay bàyyi tamit?
Waaw.
Boo amee rôle bu laaj fecc nag?
Waaw, rôle liggéey la. Xam man li may wax mooy sénégalais yi, lu may def sénégalais di kontaan rek, dama koy def ba mu des loo xamante ni non sens la, bokkul ci affaire bi. Bu laajee fecc dañuy fecc pour ñu kontaan, bu laajee leneen ñu def ko. Mais comme fecc ni ma doon def, dem ci sabar yi, dem nekk simb di simb ak yooyu, bàyyi naa ko yàgg na. Léegi kurus gi rek.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, day ñu ñaanal bu ñu fàtte ci ñaan.
Ñëppay am lu baax.
Waaw, moom taalibe Baay la nag, dafa fonk diine yi, xam naa si dara quoi. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.